Ca Touba fekk ji waa service d'hygiène. Bu fekkente ne yomb nañu ànd ak Moustapha Kane, nekk ingénieur du génie sanitaire, chef de la division éducation hygiène de l'hygiène au service national de l'hygiène publique, mu nekk itam chargé de communication. Monsieur Kane, ñu ngi lay nuyu. Du côté de la régie, bu dee ni yomb na rek ñu ànd ak Moustapha Kane. Moustapha Kane, mbaa yaa ngi ñuy dégg?
Doo yokk fële, doo yokk fële fële.
Xam naa ni sûrement du ak moom ci ligne bi nga xamante ne moom mi ngi foofu la en mission ci Touba pour saupoudrage bi. Xam nga nawet beeg moustique yeeg, waaye it contrôle njaay mi nga xamante ne ci màggal bu jotee rek dina am ñi nga xam ne dañuy profité waale di jàllale des produits nga xam ne kenn bëggu ko am sur le marché. Moustapha Kane. Moustapha Kane.
Jàppandeegul Khoudoss.
En tout cas du côté de la régie, en tout cas loolu mooy li ñu war a tënk ci wàllum waxtaan bu tey bi. Xam nga waaye dina am koñ yëpp da koy kii, dina am itam mbalit, dina am itam saupoudrage, maanaam xam naa ni mi ngi ligne bi. Monsieur Kane, ñu ngi lay nuyu. Waaw, ñu ngi lay dégg, Moustapha Kane.
Waaw, mais c'est pas clair, hein, vraiment j'entends très mal. Il y a un bruit de fond, il y a un bruit de fond là qui vient parasiter.
Xam naa Waaw, mais yaa ngi ñuy dégg léegi?
Allo?
Al, ñu ngi lay dégg.
Waaw, vas-y, waaw, maa ngi lay dégg léegi.
Ok.
Un peu, oui.
Ok, d'accord. Yow ingénieur nga génie sanitaire, nekk itam chef de la division éducation à l'hygiène au service national de l'hygiène. Yaa ngi Touba ci wàllum màggal bi. Fu mu tellu nii ci wàllum saupoudrage, lan ak lan ngeen def ci mbedd Touba?
Ok, voilà, waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci invitation bi ngeen ñu invité. Waaw, xam nga service d'hygiène dafa am liggéey bu yaatu ci waajtaayu màggal bi. Comme ni nga ko waxee nii, lu mat une semaine ñi ngi fii ci Touba, indi fi dispositif bu am solo ak ay moyens logistiques yi mu war a àndal, ndax su màggal bi ñëwee dañuy pomper kër yi nga xam ne mooy këru kilifa yi ak kër yi nga xam ne daal day am ay nit yu fay dal, ngir mën a xeex lépp loo xam ne nii mën na indi feebar, nga xam ne lu jëm ci ay yoo wala lu jëm ci ay weñ wala yeneen xeeti insectes yi nga xam ne mën naa indi feebar. Waaye ren nag ñu def ko ci contexte bu particulier, muy contexte su Covid bi, nga xam ne désinsectisation yooyu ñu daan def, dañ ciy boole léegi li ñuy wax désinfection pour lutter contre le virus. Donc traitement yooyu, semaine bi ñu génn yëpp ci leen consacré wu, ci leen concentré wu, ndax xam ngeen ne Touba léegi da dootul dëkk bu ndaw, parce que kër kilifa yi rek boo ko bëggee toog mën nga fay def sax peut-être lu mat weer te du jeex. Waaw, loolu mooy première activité bi nga xam ne actuellement nii ñi ngi ci.
Est-ce que justement loolu dina yomb ci yéen, surtout ci contexte Covid bi, waaye itam ci contexte nawet bi ñu nekk? Yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkonteel, surtout avec les moyens du bord?
Waaw, loolu moom du yomb, mais nag biñ fiy ñëw sóoraale nañu ne ñaari contexte yooyu, muy contexte Covid bi ni ma ko waxee loolu, waaye contexte inondation yi, nga xam ne lenn lu ci nekk rek boo ko jëloon séparément dafa doyoon intervention am. Kon bi ñu ñëw waajal nañ ko waajal boo xam ne nii dañ jël en compte ces deux aspects. Donc du lu yomb, dëgg la, waaye nag loo xam ne nii boole nga ko ci sa plan moom du poser benn problème ni nga ko daan defee. Actuellement nii ci kër yi leen toll. Xam naa ne bu ñu demee nag ba nga xam ne traitement de masse yi la, nga xam ne dañuy war a génn ci mbedd yi ak yenn lii yi mel ne marché yi ak yooyu, pour que ñëpp mën ci jot ci protection boobu ñuy def contre ces maladies. Su Boobaa xëy na difficulté yi ngay mën def mooy mën nga programmer benn opération, ndax opération yu bari guddi nga koy moom ngay programmer, ndax produit yi doonul produit yoo xam ne mën nga koo pompe nii ci kaw nit ñi, da ngay bàyyi ba nit ñi kii nga pompe ko. Mën nga programmer taw ñëw, xëy na doo mën a def li nga xam ne moom nga programmer woon. Xeet difficulté yooyu rek moom nga mën a am, mais bu dul loolu amul benn problème ni ñu ko daan defee, ndax liggéey bi dañ koy séq ak comité d'organisation du bi nga xam ne moom moo yore màggal gi. Nga xam ne ñoom ñoo yore liste yi, ñoom ñooy exprimer les besoins, ñu wax ne kër yii leen bëgg ñu pompe ko. Bis bu ñu xëyee ñun danañ former ay équipes yu toll noonu, ñoom ñu jël ay guide, ñu wan kër yooyu ñu pompe ko. Su jeexee ñu wax leen li leen def, bu jeexul bu ñu war a dellu ñu wax ne da ngeen delluwaat ko wala da ngeen demaate benn famille. Noonu la ñuy pompe, noonu la ñuy liggéeyee ak comité boobu.
Justement, au-delà de ça, xam nañu Touba yàgg nañu jooytu itam jëm ci wàllum assainissement. Ñu nekk ci nawet, xam nañu koñ yu bëri day taa ndox. Est-ce que ci wàllu woowu itam yéen a ngi ci?
Waaw, wàllu woowu moom li ci liggéeyu service d'hygiène moom mooy daayira yi nga xam ne ñoom ñoo yore seetal lu Touba, ndax xam nga daayira amul Touba, amul xëy na service boo xam ne day jël mbalit mi régulièrement. Am na ay quelques daayira, am na ay oto, maire yi am na lu muy def, waaye ba tey mënta jël doole dëkk bi. Ba tax na su màggal ñëwee dañuy jël daayira yi wala kilifa yu mel ne famille des Baye Fall, ñoom ñu yore lépp lu jëm ci affaire set bi, nga xam ne day am mobilisation communautaire bu am solo boo xam ne dañ koy def di dindi mbalit yi. Ñun nag loolu saa su ne dañuy seq ak ñoom, bu ñu woo foo xam ne dindi nañ fa mbalit boo xam ne mbalit bu yàgg la woon, ñu ñëw pomper ko. Bu fekkente ne am na ay microbe wala ay pathogènes yoo xam ne amoon na fa, produit yi ñu yore dana ko faagaagal. De toutes les façons, foofu li ñu fi wax nit ñi rek mooy que ren dana war a gën a vigilant, ndax ñaari contexte yooyu nga wax mooy inondation kese dafa ànd ak ay feebar, dafa ànd ak ay problème d'hygiène, dafa ànd ak problème d'assainissement. Kon nit ñi règle d'hygiène yi leen daan wax war nañ koo gën a fonk, mu mel ne di raxasu seen lox ak ndox ak saabu, nga xam ne valable na ci Covid bi, mais valable na ci aussi nawet, ndax feebar yu bëri yi ni mën a jële ci lu mel ne inondation yi mooy feebar yu jaar ci loxo, nga xam ne da ngay lekkaale li nga xam ne moo la jox feebar bi. Yooyu tamit am na ay émission wala ay waxtaan yoo xam ne nii, wala lu mel ne ñi yore ay grande cuisine, war nañoo dajeek ñoom ci semaine bii ngir fàttali leen vraiment les règles d'hygiène ak les règles de bonne pratique d'hygiène, ba nga xam ne nii véritablement xëy na Yàlla dina nu sàmm ci feebar yooyu.
D'accord. Ci seen liggéey itam, au-delà de l'assainissement, di ngeen tam assainir marché yi, maanaam saytu produit yi nga xamante ne moom la ñu fay jaayee, ndax ñi ci bëri ci événement yi la ñuy profité waale mun a écouler seen marchandise. Est-ce que fu mu ne nii am na déjà yi ngeen jot a saisir wala?
Waaw, boobu tamit semaine bii leen war a débuté boobu liggéey, bokk na ci programme bi, ñu ngi ci plan d'action bi, ndax xam nga màggal Tuuba bu fekkee mi ngi ñëw wala xew yu mel nii rek, bari na ñoo xam ne dañ ciy bëgg a profiter wala ñuy véhiculer produit yoo xam ne nii baaxul la jëfandikoo, mën na indi ay feebar, mën naa dem sax ba ñuy yombal njëg yi. Yooyu at mu nekk dañ ciy saisir produit yu bëree bëree bëri bëri. Xam naa daa ngeen gis quantité yi ñu daan saisir, nga xam ne dañuy am ay équipes yoo xam ne dañuy dem ci marché yi, dañuy dem ci boutique yi, ba ci quartier yi gën a sori. Nit ñi sax dañ leen di wax naan leen ku ngeen gis mu ubbi foofu place boo xam ne ni dafa am marchandise mu fa def, léeg-léeg rek nga gis ñu ñëw jël di yóbbu te leeru ci yéen, signalé leen ko service d'hygiène, ndax loolu léeg-léeg day am ay pratiques yu mel noonu. Ñu bari daal yu xew-xew yu su amee ba nit ñi duñ mën a xalaat xool li ñu jënd, dañ ci bëgg a profiter ci di véhiculer produit yi boo xam ne baaxul. Loolu nag pour xam ko yomb na, bu dee koo xam ne jàng na date de péremption yi ne ci produit yi mën nga ko xam. Su fekkente ne jànguloo aussi, su fekkente ne produit bi dafa soppiku ni mu meloon, nga xam ne kii am na lu ci nekk baaxatul. Kon loolu nit ki lu mu am am yitte ak lu mu yaakamti yaakamti, booy jënd ñam da ngaa war a xool saytu ñam bi ni man présentation bi. Bu dee jàng nga, nga xool liñ ci bind ba xam lii war nga. Bu dee am nga loolu jaaxal nag ba jaaxal la ci service d'hygiène, moom ñoom ñu ngi fi, équipe yaa ngi ci biir dëkk bi, équipe boo dajee sax boo ko signalé la ñoom dana dem xool ko. Loolu boo boole ko nag ak liggéey bi nga xam ne ñun ñoo koy programmer suñu bopp ci marché yi, ah léeg-léeg ñu koy ànd ak service du commerce pour que vraiment ñu bañ a fexe ba ñu fexe ba nit ñi duñ jaay daal ay produits yoo xam ne mën na indi ay jafe. Ndax bis bi bisu berne la, Bisu ñam la, donc nit ñi lépp luy jënd rek dañu yaakaar ne lu baax la luy mën a indi li, waaye buñ ko dul saytu dafay indi ay jafe.
D'accord. En tout cas, je crois que bu dee amoo li ngeen di war a laaj, je crois que leer na ci wàllum.
Waaw, xam naa li ma ci dolli rek mooy que liggéeyu service d'hygiène dafa yaatu, ndax bu loolu wàlle jeexee, xam ngeen ne camion de vidange yi nga xam dañuy vider fosse yi, Touba dafay dëkk boo xam ne amul égout, donc nit ñi ay fosse lañu yore. Te xam nga bu fekkee nit ñaa ngi ñëw, li ngay ragal mooy ci biir màggal gi sa fosse fees. Donc camion vidange yi nekk Sénégal yëpp, mën naa leen wax ne dañuy converger vers Touba. Te loolu dafa am benn barab rek, ndax dañ cee gis ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne xam nga produit yooyu dafay indi problème mu feebar. Ba tax na ak autorités yi nga xam ne ñoo nekk en place, benn point rek moom la ñu, ñaari point rek la ñu autorisé, surtout bi nga xam ne moo nekk ci route de Daara, ñu koy wax kàdd balu ji. Nga xam ne oto yi yëpp foofu la ñu war a diriger, parce que foofu dañ ko defar ba nga xam ne mën na recueillir xeet ndox yooyu ci ay kii anam yoo xam ne nii du indi ay jafe-jafe, te sore na nit ñi ba du indi benn feebar ci nit ñi. Loolu nag bu fekkee am na léeg-léeg camion yooyu tamit dañuy yàkkamti seen liggéey yi, ba léeg-léeg dañuy def ay fraude wala ñuy bëgg di dem ci ay barab yoo xam ne kenn autorisé. Loolu tam am nañ ay équipe yoo xam ne dañ leen a jox ay moto, jox leen ay oto, ñuy def ay ronde sax même la nuit. Dañ ciy jàpp ay oto, wala nga gis koo xam ni otoom daf koy ubbi noonu rek buy dem mu sotti ba daanaka bu yeggee foofa mbànn mi jeex mu wàññi ko. Ndax camion yooyu bala ñu leen di autoriser, en tout cas camion yi nga xam ne état bi moo ko joxe, ndax dafa am ñaari type de camion. Dafa am camion boo xam ne état bi moo ko jox kilifa yi mu jaar ci administration yooyu, ñun dañ leen di inspecter. Camion bu ci amul, bu ci nekkul ci matukaay mën a transporter te doo indi feebar, duñ la autoriser, dañ lay dàq nga dem. Am na yeneen camion privé nag, yooyu moom kuñ ci dajal moom service d'hygiène day jëflante ak yow, bu la waree àll boo tooñee, bu la waree alamaan alamaan la. Moom loolu tamit day liggéey bu am solo boo xam ne nii aussi service d'hygiène mi ngi koy def, ak nag di waxtaan ak nit ñi ci les mesures barrières à prendre ci codex bi, ndax danañ def ay stand de sensibilisation pour di gën a fàttali nit ñi les règles d'hygiène ak les règles barrières.
D'accord. Salma dafa am lu mu lay laaj.
Waaw, parce que gis nañ récemment, monsieur Kane, que ki nga xamante ne moo di le khalife général des Baye Fall, moom woowoon na ñi nga xamante ne ñoo di Baye Fall bi ñuy woowee ndaje boobu mbale mi nga xamante ne chaque année dañ koy amal. Mu mel ni am na aussi benn apport bu am solo ci li nga xamante ne moo di assainissement bi foofu ci Touba. Liggéey bi démb la soog a yemb.
Waaw, liggéey bu am solo la, ndax ñun ñu ngi koy suivre personnellement. Chaque année bu ñëwee dana nekk en contact ak ñoom. Ndax ni ma ko waxee woon sànq, Touba amul un service régulier buy jël mbalit mi. Donc su màggal ñëwee, kilifa yooyu, kër googu, famille boobu, ñoom ñooy def liggéey bu am solo boo xam ne mobilisation boo xam ne benn la. Ndax dem na ba sax dañ leen di tooñ, dañuy dugg ci kër yi, di dugg ci biir kër yi di wax ne dañuy yelwaan mbalit. Loolu nag boo xoolee dimension bu sori la. Dañuy yelwaan mbalit ndax ñoom jàpp nañ ne bi leen ko dénkee rek lan doon seen moom muy nga xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Noonu dañuy ñëw di yelwaan mbalit. Ñooñu yegg nañ foo xam ne ñun dañuy ànd ak ñoom vraiment di saytu loolu. Bu màggat gi jeexee aussi dañuy woote waat beneen liggéey, ndax xam nga bu nit ñi delloo dafay amaat mbalit mu fiy des. Ndax dëkk berne la, lu ne dafay kii boobu waa tamit ñoom dañuy mobiliser waat. Service d'hygiène aussi dafay toogaat fa yooyu pour mën a ànd ak ñoom ci yooyu, pompe waat dëkk bi ba nga xam ne même bu fekkonte ne am na yuñ fi indi, nit ñi du bàyyi ngaañee ngaañ ci ñi nga xam ne ñoo fi dëkk.
D'accord.
D'accord. En tout cas vraiment ñu ngi lay jaajëfal di jéggalu itam, ndax bàyyi nga ay yitte yu bëri pour mën a tontu ci sunu laaj.
Waaw, waaye nag liggéey yi dafa am solo, parce que wax dëgg yàlla da ci am ay sensibilisation yoo xam te nit ñi war nañu koo xam ba ñoom bu ñu ñëw ñu xam ne ñu ngi leen di waajalal barab yi, ñoom tam am na nekkin bu nu wan fee buñ fi nekkee ba ñoom tamit duñu indi benn jafe-jafe ci loolu, kenn ku ne màggal mën a dellu ci jàmm.
D'accord, merci beaucoup Moustapha Kane.
Voilà, merci beaucoup.
Moustapha Kane nekkoon sunu gan gu tey gi par téléphone, ndax mi ngi foofu la ci Touba, comme ni ñu ko doon waxee sànq. Moom mu nekk ingénieur du génie sanitaire, nekk chef de la division À l'hygiène au service national de l'hygiène, nekk itam chargé de communication, daroon na leeral li nga xamante ne moo jëm ci wàllum assainissement, jëm ci wàllum màggal bi. Xam naa ne yéen ñëpp yéen a ngi ci yoon bi.
Ñu ngi ci yoon bi, Khoudoss, ñu ngi waaj bu baax a baax. Ah, je pense que éclaircissement yi nga xamante ni sa invité bi, waxtaan bi ngeen Sekk nekk na lu am solo et on espère que vraiment liggéey bi dina gën a yemb. Ñu ciy jaajëfal rek, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, le khalife général des.